Lu am solo.
Mbaa deuxième étage mu nekk ci kaw di dëbb ci waañam, yow nga tëdd ni, wala am ku feebar ci suuf. Donc yooyu yëpp ay àqi dëkkandoo la, yooyu faaw ñu waxtaan ci. Wala clim bi di toq ci biir kër, waaw, mu ngi noonu.
Yooyu ay àq la.
Mën naa dem.
Demal, demal, demal.
Jërëjëf. Xam nga lii dafa jar di waxtaane saa su ne si réew mi. Ndax dafa nekk ay sew-sew yoo xam ne nit ñi dañ koy xeeb te ëllëg mën na la tardel yowmal qiyaam. Te fii lay tàmbalee. Fii si àdduna. Gis nga boo demee si alquran, yàlla day wax ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni wa dhil qurba wal masakini wal jaaril junubi wa ibni sabili wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kaana.
Macha allah.
Sadaqallahu alazim. Si suuratu nisa aya 36, yàlla di wax ne ginnaaw bi mu ñu santee ñu jaamu ko moom kott dong, bañ ko bokkaale ak kenn, bañ ko bokkaale ak lenn. Gis nga dëkkandoo, xam nga ñu si jiitu? Ñaari way jur. Wa bil walidayni ihsaanan. Ñun ñii ñëpp ak ñi ñuy seetaan, ku ne dëkkaa nga ak sa way jur bu jigéen fu kenn fekkewul. 7, 8 wala 9 weer. Wala lu neex suñu borom mu mucc la. Du dëgg? Kon dëkkandoo bi jiitu mooy ñaari wayjur. Dañuy wax ne arab bu ne wa bil walidayni, yaay mi, yaay moo jiitu, ndax yaay mooy mucc. Boobu ne ba bil abawayni, baay moo jiitu. Yaa ngi dégg fii wal bil walidayni la wax, yaay muy ñaari wayjur, papa soor a ñëw. Mais ñoom ñaar ñëpp ñoo am yem àtte si yow. Di lim di lim teg si wa bizil qurba, ki nga bokkal ndey ak baay moo la gën a jege. Balaa ngay wax keneen wala balaa ngay wax leneen. Di lim di lim ba wax ñi nga xamante ni ay dëkkandoo yu jege lañ ak ñu sori lañ, xattaa ki nga bokkal doon di tukki sax, l'islam daf ko considéré comme dëkkandoo. Yaa ngi dégg li nga mën a déggee foofu mooy diiney l'islam dafa nekk diine boo xamante dafa ñëw pour régler problème sociétal yi nga xamante ni moom la ñuy am. Man dinaay faral di wax na bu neexoon suñu borom, ku nekk mu wàccee la si 10 hectares, sa lekk sa naan lépp di la fa fekk. Doo sonal kenn, kenn du la sonal. Mais bu ñu boolee si penc mi pour ñu mottalintale, muy complémentarité. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bi mu waxee yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu la si teg. Nit ñi la wax, waxul yéen juif yi, waxul yéen chrétiens yi, waxul yéen musulman yi, yéen doomu aadama yi. Dama leen bind ngeen nekk ay géer, ay xeet, ay waaso yu wuute, def leen ay góor yu bari ak ay jigéen yu bari. Ki gën si yéen mooy ki gën a ragal yàlla. Waaye nag li taarafu, ngir ngeen xamante. Boroom xam-xam yi dañ ko xóotal ne tey man bu ma xamee oustaz Pape Hann wala oustaz Modou Fall wala Pape Cheikh wala ñi fi toog, bu ma rombee man a salaamu aleykum, aleykum salaam, ku ne dem sa yoon. Loolu taxul yàlla wàccee ñu fi. Kon li taarafu mooy li taawanu, ngir ngeen jàppalante, ngir ngeen dimbalante. Ndax ku nekk tey jii nii am na loo xam ne mënaloo ko sa bopp, sa morom moom moo la ko mënal. La preuve, ñun ñu ngi toog, àddina di ñu gis, mais ñii tax ñu ñuy gis kenn gisu leen. Du dëgg? Techniciens yi tax ñu dañu gis, di ñu dégg, kenn gisu leen, kenn déggu leen. Kon mottalinte moo tax borom bi subhanahu wa taala wàccee ñu fi. Ak dëkkandoo nag, Pape oustaz Pape dégg naa ko mu koy wax. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril mësul ñëw si moom ba dellu. Léeg-léeg sax dana dellu ñëwaat, mu defe ne alquran lay indi, mu ne ko yàlla nee na nga bàyyi xel axu dëkkandoo. Moo taxoon mu wax, dafa waat moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés. Mu ne wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, ñetti yoon. Kii gëmul, kii ngëmam des na, kii bokkul si man. Ñu ne ko kan? Mu ne allazi laa yamanu jaarahu bawaa'iqahu. Ki nga xamante ni ay dëkkandoom muccuñu si ayu làmmiñam ak ayu loxoom ak ayu bëtam. Bés bu ne yaa ngi yërndu sa dëkkandoo, di xool lu mu togg ak lu mu toggul. Moom da tey sombi la ndogoo, moom da jotul xëdd, ceebu keccax bi desoon moom la tàngal.
Léegi am na ci dëkkandoo yoo xamante ni dañuy ibbi seen palanteer di la photo.
Di yëndu lu soyoon.
Surtout boo nekkee nit bu siiw, dëkkoo dëkk ak ku siiwul, donc dañuy bëgg toujours di xool.
Di yëndu.
Ngay def, waaw.
Naan tey de amul essence, taxi la jël. Xanaa oto bi dafa paan. Lu siy sa yoon. Di yëndu naan jabaram de li mu koritee la tabaskee. Lu siy sa yoon. Yooyu yëpp l'islam moo tax sallallahu alayhi wasallam waxoon ne min husni islaamil mar'i.
Te loolu ay sew-sew yu wóorul la.
Day rafetal diiney nit ki, mu génn si loo xamante ni yoonam nekku si. Ëllëg nag yowmal qiyaam nit dana ñëw dugg si loo xamante ni andi ay julli yu woor yu yàlla validé, koor yu yàlla validé, sarax yu yàlla validé, aj màkka, umra yëpp, mu ñëw yàlla tàbbal ko safara. Xam nga lu tax? Yàq nga deru Pape Cheikh Diallo, sàcc nga alalu oustaz Modou Fall, jaxase nga diwu ak diwu, ñu jël sa ay baax baax yëpp jox leen. Parce que foofu amul Orange Money, amul beneen système de transfert pour fayante. Ay yiw ak ay sofaan rek moom lañ fay jël di jox vice versa. Kon nit ñi nañu gën a dëgëral axu dëkkandoo, fonkante, ndax xam kenn xamul kan moom moo lay mujjee ak kan mooy moom mujjee sa njaboot, laaj ba Cheikh.
Oustaz Modou Fall, am na kuy laajte ni ci li Assane di wax nii, wifi jàmbur.